Matin. Yëglekaay li ñu xëyee ci altine bi, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbale ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, waxtaan woo xamante ni nag séq na ko ak ancien président bu cour d'appel bu Kaolack. Moom itam yenn ci ay dëgg yoo xamante ni daal na koy yëkkati teg ko ci ñenn ci ñoo xamante ni nag jamono yi ñu ngi ñu tëj benn place, maanaam ñoo xamante ni am lañ ten nañ ak yoon. Farba Ngom ak itam Mabintou Diaby nee na dañ leen war a libérer, donte lépp loo xamante ni moom la ñu def comme gravité ak leneen ci loo xamante ni itam daal na ci addu lu soxal itam respect wu droit élémentaire bu Farba Ngom, ak dañ ko war a rek daal di amal nu mu gën a gaawee, ak itam ab procès boo xamante ni nag de juste équitable. Loolee bokk na ci loo xamante ni mi ngi koy sàkku. Beneen poñ boo xamante ni jagleel na ko Badara Gadiaga, mënees nañu ko liir ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ba tey ak itam wàllu yoon, jàppal ne arnaque ak à grande échelle boo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku, waa section de recherche daal di jàpp ab réseau criminel diggante Touba ak itam fa nga xam ne nag moom moo di Ngapparu. Lu ni mel itam mënees ngeen koo liir ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ñu addu ci lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Xam nga ni itam ni ki démb ñu ngi doon amal foofee ca Grand Théâtre bés yi nga xam ne nag moom la ñu jagleel ndem si yàlla yi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakken ginnaaw pëccoxoo yi nga xam ne nag moom lañ fi nemmeeku woon jëm ci wàllug politique. Moom Ousmane Sonko nee na ni njaboot ñooñee nga xam ne ñoom ñoo ci génn àddina sëngeemee noonu la rek daal di sëngeemee, taxawaayu frère la am ni ki démb. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ak ponk yi nga xam ne daal dina koy yëkkati foofee. Moom maître Augustin Senghor, xam nga ni itam moom moo nekkoon njiit bu Fédération sénégalaise bu football. Ginnaaw itam ba ñu ko wuutoo ci bopp ba, lan la doon tey jile? Mu mel ni nag L'Observateur dikkaat na ci l'incroyable nouvelle vie d'Augustin Senghor. Loolee la rek daal di xëy fësal. Ginnaaw lu ni mel, ñu dem xool beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci Enquête.
Prix d'hydrocarbure, xam nga ni itam njëgum carburant bi dañu ko rek daal di wàññi. Loole itam ñu ngi sàkku mu daal di répercuter bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu dem ak dikk, rawatina transport en commun yi ak leneen ci loo xamante ni itam ñi ci yëngu daal nañ ci addu ginnaaw dogal wi léegi nga xam ne état bu Sénégal daal dina koy jël, soxna naata.
Ñu xool Le Quotidien.
Journée des martyrs foofee ca Grand Théâtre, mu mel ni nag la nouvelle pièce de Sonko la rek daal di dippee lu ni mel. Moom Ousmane Sonko ni ki démb itam daal nay dëggal ñàkk juboo wi nga xam ne moom moo am ci digganteem ak ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye. Nee na waaye loolee du tere li ñu war a def ci réew mi ñu daal di koy matal ba mat sëkk, donte yem am nañu yenn ci ay jumtuwaay wala boog sañ-sañu doxee nu leen neex, waaye dañuy xool rek ne ay njiit lañu, ba tax itam lépp loo xamante ni dañu koy amal fii ci réew bu Sénégal bokk na ci loo xamante ni dañu koy xoolaat. Wàllug yoon, nee na faaw ñu xoolaat ko, maanaam dañ koo war a assainiraat ba mu gën a yemb. Yenn ci ay magistrat dañu leen war a rek daal di remplacer. Kàddu la yu mu yëkkati moom Ousmane Sonko.
Ñu xool Le Soleil.
Njëgum carburant bi la rek daal di xëy fësal, gouvernement bi ak itam taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di dawalkatu ndaamaar yi, soxna naata.
Libération.
Libération dëkkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di fraude bancaire sur des dossiers de souscription bu ANASER à la prévoyance assurance. Jàppal ne itam section de recherche daal dinay rek teg loxo ab benn réseau boo xamante ni ñoom ñoo doon rek daal di amal lu ni mel. Thierno Ndom Ba moom itam dañu ko rek daal di arrêté foofee ci aéroport international Blaise Diagne, ginnaaw itam ba mu bëggoon a génn réew bu Sénégal. Ñaar ci ay soxna yoo xamante ni nag teg nañu leen loxo foofee ca Saly, gang la woo xamante ni dañ doon luye ay ndaamaar ba nuppi di ko rek daal di sàcc. Commissariat spécial bu Rosso, ñaari Guinéen yoo xamante ni teg nañu leen loxo, ñoom itam amoon ay papiers yoo xamante ni nag ay papiers sénégalais yu authentique la. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3. Ñu dem feneen foo xamante ni itam leneen lañ fay waxtaanee ca jàmm gën Sicap Mbao. Foofee jàppal ne lu toll 4 atu yàlla mi ngi nii nag benn ASP doon violé ab cousine am boo xamante ni nag mi ngi am jamono yi lu toll ci 11 at képp dong. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Ñu xool beneen yéenekaay.
Tribune, Cheikh.
Tribune di kat bu baax a baax ci Ousmane Sonko, kaddu yi nga xam ne moom la yëkkati foofee ca Grand Théâtre ni ki démb, ak itam dànqaafu yi nga xam ne daal na koy amal jëm ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di étudiants yi. Il avertit les étudiants. Loolee mi ngi ci yéenekaay wi lee di Tribune, soxna naata.
Beneen, Walf Quotidien.
Arrêt du processus électoral Guinée-Bissau, le vrai faux Alibi de la CNE. Lu ni mel mi ngi ci yéen kaay wile di Walf Quotidien, rawatina li nga xam ne nag moom moo di page 7.
Ñu xool page bu njëkk
Thierno Ndomba wi nga xam ne itam dañ koo bloqué ci aéroport international Blaise Diagne gaaw wi nga xam ne nag moom la ñu génn ginnaaw itam ba ñu ko rek daal di joxoñee baaraamu tuuma ci aw rapport woo xamante ni ma nga bàyyeekoo ca CENTIF. DIC lui remet une convocation pour jeudi 11 décembre prochain. Maanaam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa DIC dañ koo jox benn convocation boo xamante ni war na ko dem wuyu ji 11 fan ci weeru décembre yi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Crise économique bi fii ci réew bu Sénégal, lu bëri ci loo xamante ni itam moom moo tax réew mi daal di gàll góose. Moom Cheikh Oumar Diagne daal na ci indi ay kaddu yu wóor. Nee na nag lu su mel ni suppression wu bourse bi bokk na ci li nga xam ne moom moo nasaxal wàllug koom fii ci réew bu Sénégal. BTP wi nga xam ne bëri na ci ay chantier yu ñu rek daal di arrêté ci la jamono bokk na itam ci loo xamante ni moom moo nasaxal wàllug koom. Journaux yi nga xam ne itam dañu ko rek daal di rey ba mu dee, lu ni mel itam bokk na ci loolee. Kaddu la yu mu yëkkati mi ngi ci page 5 bu Les Échos. Ñu xool beneen.
Muy L'As Quotidien.
L'As Quotidien ak itam Thierno Alassane Sall wi nga xam ne itam luppul benn yoon ki nga xam ne nag moom moo di Birame Souleye Diop. Moom Thierno Alassane daal dina yëkkati ay dëggam teg ko ci li nga xam ne nag moom moo di table bi, wàllu électrification rurale bi ak itam mbirum po bokk na ci loo xamante ni moom la yëkkati moom Ousmane Sonko. Leneen ci loo xamante ni daal dina ko yëkkati ni ki démb, nee na amul kenn koo xamante ni dina ko aaye mu daal di bokk ci ay élection fii ci réew bu Sénégal, moo xam bu mu mënti doon législative, locale ak itam présidentielle. Page 5 dikkaat na ci, soxna Naata.
Vox Populi.
Vox Populi ak Ousmane Sonko, kaddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati: Sonko ne veut plus être victime. Nee na nag moom doon du doonati saraxu kenn ci lépp lu soxal wàllu élection fii ci réew bu Sénégal, ak yeneen ci ay kaddu yoo xamante ni itam daal dina ko yëkkati di dànqaafu bu baax a baax, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di étudiants yi.
Ñu jàll ci Source A.
Bilan jëm ci li nga xam ne nag moom moo di violent affrontement diggante étudiant ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi. Dikkaat nañu ci xayma ñi nga xam ne ñoom ñoo ci am gaañu gaañu, fi ñu gaañu, hôpital yi nga xam ne foofee la ñu leen yóbbu, seen i ay njaboot itam jamono yi taxawaay wi nga xam ne daal nañ koy am. Juróomi ponk yoo xamante ni Source A dikkaat na ci bu baax a baax. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat benn bennal ko baaxe ko ñuy teewlu.
Laata loolu, Sud Quotidien.
Sud Quotidien ak itam El Hadj Ibrahima Sall, économiste, ancien ministre sur l'économie sénégalaise la rek daal di addu: changer de cap avant l'orage. Lu ni mel bokk na ci kàddu yoo xamante ni daal na ko yëkkati, soxna Naata. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu jeexale Record.
Record la ñu jeexalee. Xam nga ni itam lu soxal wàllug tirage bi jëm ci Coupe du monde, réew bu Sénégal am na réew bu France. Lu ni mel itam mu ñuy fàttali lu bëri ci loo xamante ni nag jongonte woon nañu ko ak réew bu France. Jàppal ne match wu ni mel daañu ko amal 16 fan ci weeru juin foofee nga xam ne nag moom moo di ca New York. Ñetteel bi match wi, réew gaynde Sénégal yi daañu ko amalee foofee nga xam ne moom moo di ca Canada. Women's Basketball League Africa 2025, ville de Dakar face à CNSS pour enchaîner. Page 10 moom moo ci dikkaat. Ligue 1 itam dikkaat nañu ci, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3. Page 6 itam àdduna jëm ci li nga xam ne moom moo di buteur ak itam passeur décisif Mbaye Elimane Régal. Lu ni mel bokk na ci lu mu yëkkati moom Record. Record, bu leen fàtte na ñuy amee L'Observateur, noonu lañ koy amee 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Soxna Naata, ñu taxaw ci ban yéenekaay yi?
Ci premier ministre Ousmane Sonko. Boo gisee yëglekaay yi bu ci nekk rek mën nga taxaw, voilà, mën nga taxaw foofu ci Vox Populi. Merci beaucoup, cher.
Jaajëf, tout à l'heure.
Ci ñaareelu pàcc bi, incha Allah, dinañu raat yëglekaay li ñu xëyee tey. Alors Chérif, gis nañu démb premier ministre, président parti Pastef également, ci journée martyrs yi, bëri na ay fa lu mu wax digganteem ak président Bassirou Diomaye Faye ci wàllum justice ni muy doxee, la xew ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, et même élection yi ñu dëgmal, moo xam locales yi wala élection présidentielle bu 2029. Naam amagul benn décision officielle bu jëm ci loolu. Ci sa gis-gis, lan moo waral peut-être mu jàpp nécessaire de parler de tous ces points-là et surtout de son éligibilité?
Waaw, parce que da ngeen, il faut qu'on suive logique bi Ousmane Sonko nekk, parce que bi muy annoncé déjà ndaje mooy le 8 novembre, terrain meeting bi, waxoon na dina am avant, dina am après. Et donc on est en train toujours ci après 8 novembre bi, parce que am na loo xamante ni gën na koo feddali réeroom digganteem ak président de la République, même si ñoom ñaar ñoo àndoon wuti, moom amutoon chance bokk ci élection yi, mu ne fal leen Diomaye, Diomaye élu, ñu doon seen slogan boobu mooy Sonko mooy Diomaye. Mais plus il prend la parole en public, ñu xam ni kon Sonko nekkatul Diomaye, Diomaye nekkatul Sonko, ku ci nekk yaa ngi sa yoonu bopp te ñi ngi ànd. Te malheureusement loolu munta.
Am résultat ci bopp réew mi, ah, parce que bu fekkente ni président bi ak premier ministre bi bokkatuñ gis-gis, bokkatuñ jëmukaay. Président bi, c'est vrai que moo yor ay décret di dogal, mais premier ministre bi moom it am na aura boo xamante ni am na ko, te kenn jëlut initiative pour séparation. Et plus loin aussi, on verra pourquoi mu am, parce que gis nañ ñi njëkk a jël la parole, mu ñin joppee ñoom ay martyrs, ce qu'ils disent. Bon, boo xoolee démb def nañ fa procès Bassirou Diomaye Faye, ceux qui ont en tout cas pris la parole avant le premier ministre, ba il a été hué là-bas, am na ñu ne sax nañ ko dàq ci parti bi et cetera. Bon, bi mu jëlee.